Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan trop si waa Mbour, di nuyu monsieur le maire sa Issa Sall, di ko jaajëfal bu baax, ndax lii yombul. Comme ni ko Makan waxe léegi rek, mooy yombalal nañu mbir mi, ndax lépp loo xam ne li ñu fi def la tey si ay barrières, si ay podium, si lépp, moom moo ko jël en charge def lépp. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu bu baax El Hadj Ngagne Diagne, moom làmb géej géej la ci. Bu doon waxtaan tey fii ba suba doo doyal. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax. Di nuyu sama fils Modou Mbaye, di ko jaajëfal. Di nuyu Makan. Makan, comme ni ma ko waxee rek, man Gaston sax léegi la ñuy déggante bariwul. Moom nee na ma damaa jàmm léegi, Makan laay dégganteel. Mu nekk ku efficace vraiment, ñuy déggante tout le temps. Événement yi dama koy yërëm sax parce que damay xam coono yi fi nekk. Di nuyu aussi sama manager ba nga xam te fi la yendu nekk ci liggéey bi, muy Alioune Gueye. Waaw, di nuyu aussi Maysa Ndiaye, di nuyu honorable député Sira Ndiaye, di nuyu mbëri fi teew yëpp, ñoom Mansour Diop, ah ñoom Saret Sala, ñoom assurance, sama rakk yi, xam nga ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama xarit, sama seex Moussa Loss. Bu ma nuyoo Moussa rek, nuyu naa équipe bi yëpp. Jël nuyoo boo si teg ko sunu entraîneur Mbaye Boy, parce que boo limee rek dina am ñoo fàtte. Maa ngi gërëm nag suma fans club bi, jël nuyoo bi teg ko si loxo Abo, nga séddale ko fans club bi yëpp, waa Bombardier sunu mbër. Jël nuyoo aussi beral ko waa Mbour Justice, ñu ngi nii toog tey sama kanam. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, kontaan naa si ñëpp. Di leen wax ni sama wax du si bëri torop, parce que suma adversaire waroon na toog fii comme ni mu defoon vidéo tey, promettre Mbour gépp ni day ñëw. Yaakaaroon naa dina ñëw, mais nag xaw ma lan moo ko téye, yàlla nekk jàmm. Ba le 27 mu ñëw. Mais man li ma yàgg wax rek, suñu dernier face à face, nee naa leen man signature contrat yeeg combat yëpp man maay fekki waate. Moom nag waroon na am courage tey ñëw fekk sama fii biir Mbour, mais parce que man ni may respecté samay contrat, Makar mu ngi nii di ma dégg, suñu signature contrat yëpp man maa fay jiitu, te Mbour laay jógee tout le temps ji leen fa jiitu. Kon waroon na tey maanaam pas sauvé sax, parce que bés bi ala daw na ba pare, waaye mënoon naa mottali desoon si contrat bi, muy tey dernier face à face, mu ñëw tey toog, waa Mbour dalal ko ni ma ko waxee si vidéo bi, teeru ko, dalal ko, sargal ko, mu delluwaat si jàmm, parce que Mbour dañ leen a xam si yar, xam leen si teggin, xam leen si sutura. Waaw, kon nag ah yàlla na ko jàmm téye rek ba le 27 incha allah, yàlla may ñu ndam si kawam, guddi guddi ñu ñibbi si Mbour incha allah rabbi. Maa ngi nuyu nag Petite Côte bi yëpp nag, Petite Côte bi yëpp. Li Makan wax léegi dafa am solo, daf ni nii ngeen ñëwee nii en masse le 27 incha allah rabbi. Monsieur le maire, bëgg nañ nga jàpp bu baax si déplacement supporters yi, ñu ñëw le 27 yëngalal ma ci kaw ba mu riir. Waaw kay, dégg nga, le 27 dama bëgg, waaw dama bëgg si le 27 incha allah rabbi, Monsieur le maire dina si jàpp. Am na koo xam ne aussi dama koy beral ngërëm. Déjà rek jënd nay talon bi muy cubbu, maa ngi koy gërëm bu baax. Harlem alma kii boobu seen boobu dafa am nee na dafa bëgg a soutenir. Déjà woon na ma benn échantillon boo xamante ni daf ko defar an Harlem pour jàppale ko monsieur le maire. Waaw, seet bi cub moo ko defar. Dafa def Cheikh Issa Sall ak Bombardier. Moom déjà am na yu si commandé yu bëri, nee daf la koy jàppale pour supporter déplacement bi. Kon nag ci bu maa ngi koy gërëm bu baax. Di leen wax ni rendez-vous le 27 la, comme temps bi daf ñuy xoj.
Non, rendez-vous bi joxee guñ ko.
Maa ngi gërëm aussi Abdoulaat, mais gis nga Abdoulaat dafa am liggéey ba mu solo bi muy def.
Waaw.
Di gërëm aussi promoteur yi bi nekkal ak woykat yi ñoom Mandiaye ak sunu soxna Sële di Fat Ndiaga.
Aha. Aha. Aha.
Laat bi dafa benn geste boo xam ne dafa marqué, xaw na yàgg.
Abdoulaat.
Waaw, dama ñëw làmb, ma ñëw fekk mu fees, ma yéeg dem côté découverte toog, mu séen ma jóge fa mu nekkoon ñëw fekk ma découverte, ñëw ne ma ñëwal fii du sa place, sa place mooy loge officielle.
Aha. Waaw.
Jële ma foofu ñëw indi ma loge officielle.
Aha.
Geste boobu nag daf koo xeeb, mais dafa rëy si man.
Dëgg la.
Te boobu sax maa ngi moom dese nañoo miinante trop.
Ndeysaan.
Bés boobu laa ko jàpp ba tey.
Macha Allah.
Ko am kóllëre la garmi la.
Nit ku baax la, nit ku mën a joxe ci.
Kon nag dama koy dagg foofu, bàyyi ñeneen ñi ñu mottali ba si kanam incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ci kanam.
Wax ni parents yi nga xam ñu nekk Mbour, bu ñu ragal, bu ñu am xel ñaar pour bàyyi seen doom yi ñu supporté ji, parce que ñu bari sécurité la ñuy xalaat souvent, mais dañ leen di rassurer ni sécurité bi dina doy. Kon nañu bàyyi xale yi si ndigal ñu dem supporté ji si jàmm ak salaam, ñu bisuwaat si jàmm ak salaam. Man nag li ma fay wax si Eumeu Sène du bari.
Waaw.
Dama ni dañu bëri woon combat boo xam dafa gaaw te yomb, am na ndam, ndam nag du ma ko saboté, waaye dama ko wax si biir wax ne ko maa ngi yow jotu ñoo cons combat bi, mooy xeexuñu ni ma ko bëggee, bëriwuñu ni ma ko bëggee. Du dëgg li ma bëgg. Ñun nag Modou Mbaye, li may wax foofu mooy man maa bëgg ñu bëriwaat, man maa bëgg bëriwaat ak Eumeu Sène.
Waaw. Mooy yow yaa bëgg a bëre waat ak Eumeu Sène. Waaw.
Dama tay di ko wax fenn, mooy man doomu Mbuur laa, deretu góor mooy daw sama yaram.
Waaw. Waaw.
Képp ku ma dóor di ma aal yat bi ma fay incha allah rabbi.
Maodo, su may déggee slogan bu bees bi mooy delloo ma yat bi.
Baba Ngagne.
Bii yoon du jeexaat de.
Du yoon du jeexaat, bi yoon dóor fayu la.
Delloo ma yat bi la.
Door fayu la.
Door delloo ma yat bi la.
Delloo ma yat bi.
Waaw, bii mooy slogan bi.
Bii paase jeexaat la, foo faree doom delloo fa sab loxo.
Waaw.
Bii dóor fayu la.
Ah.
Te open press bi mardi incha allah di ko fa ñëw. Cheikh Niang ma lay génn na bu bees tàq. Commencement bi mooy dóor fayu la sa biir nag, ku ko bëgg a fekkee ñëwal mardi incha allah sa open press bi incha allah.
Incha Allah. Ah, kon mbokk yi, yaakaar naa ni Baba Ngagne.
Ndax dinañ ko joxaat yat bi?
Ah, loolu laay laaj booy Pikine boobu.
Man saraxu ñaanuma ko ma jox yet, bëgguma ko ma ko jox si xol bu sedd.
Waaw.
Sarax ndonga njaay wala mu tibb ak dooleem.
Ah. La ilaha illallah. Waaw.
Mais Mamadou, làmb ji neex na ba pare.
Maa la wax li.
Làmb ji loolu neex na ba pare. Xam nga boo dee Eumeu Sène gémmiñ gaa ngi xasan.
Maa la wax li.
Ndax li mu wax léegi ci yet bi.
Waaw.
Yet ku ma ko dóor, dig ma ko jox ma dóor fayu.
Abalaat ma. Maa la wax lii.
Bii yoon du jeexaat. Njeexaat xaw ma nuñ ko waxee. Waaw, delloo fa sab loxo.
Waaw, foo faree doom delloo fa sab loxo.
Bii yoon jox ma yet bi ma fayu la.
Ma fayu.
Mamadou, làmb ji ragal naa ne combat bu gaaw la mbala da nga bëgg mu yéex ngeen koos ko noonu ko bëgg a koosee parce que koos ba.
Non, dañ ameel bor amateur yi, dañ leen ameel bor.
Waaw. Aha.
Dama bëgg ñu xeex xeex bu neex, ndax damay dégg si biir waxam mu ne dafa bëgg combat yu xaat, combat yu tar.
Ah. Mamadou,
Moo tax ma bëgg ñu xeex xeex bu metti, bëre ma soo ko daan si bëre.
Nga soog a daan kan ci bëre? Nga soog a daan Eumeu Sène ci bëre.
Waaw,
Mais Eumeu Sène mi ngay wax nga soog ko daan ci bëre, yow xam nga ko.
waaye xanaa déggoo li ma la wax.
Dama ko wax si sortie, wax ko ko face à face, ma ne ko bala nga doon xam li ma la wax, te li ma la wax nii, boo ñu wàcce woon géej 5 heures, ñu takk sër bëri ba timis, ci lay gëm li ma ko wax. Waxuma nag pour ay waxu jël micro bu neex ni di wax rek. Dama ni le 27, li mu waxee bu ko jëfee, amateur dinañ kontaan, incha Allah rabbi.
Bombardier le 27 bu arbitre day dem wala day taxaw xaar? Parce que loolu il faut ñu xam ko.
Aw ma lu may xaar si moom. Man bu arbitre sifflé ñëw naa.
Laa ilaha illallah, mbokk yi. Kon yaakaar naa ni Papa Ngagne, man amatuma lu ma laaj de, boo amee question laaj ko ko.
Non, man kay dootuma laaj. Man moom dootuma laaj, man moom rendez-vous bi laay joxe.
Waaw.
Le 27, arène nationale.